Oui, man Maguette Boye laa tudd. Man maay coordonnateur mouvement à l'appel de Khombole. Appel ñu koy woowee Action pour le progrès, une exigence locale, maanaam jëf jëf yoo xam ne nii saa yoo tegee jéego muy njariñu askan wi. Loolu mooy solo sunu liggéey. Liggéey bi nag ci biir mouvement bi ak ñëpp ñi mu àndal dafa am ñaari tànk yoo xam ne nii noonu la ñu fas yéenee doxee. Tànk bi nga xam ne nii mooy action citoyenne, maanaam di jëf-jëf yoo xam ne nii naam ci dëkk bi nga dëkk, waaye amoo mandat pour jëf ko, maanaam wareef yi nga xam ne nii moo war ci kaw ñi ñu fal waru la, moo tax nga koy jëf, waaye da nga koy jëf ndax mu neex la ci dëkk bi nga dëkk. Beneen bi mooy fexe ba fa nga xam ne ni moom la ñuy dogalee nga jël ko ba contrôler ko bay doxee ñaari tànk yooyu muy jëm ci développement, maanaam initiative citoyenne di jëf-jëf yoo xam ne nii du wareef ci yow, ak action politique, engagement, di fexe ba li war leneen ñi war la ngir ngay doxee ñaari tànk yooyu pour jëm ci yokkute askan wi. Loolu mooy suñu mébét.
Ndax li ngeen def ci wàllu santé bi nii dafa tekki ne absence de politique sanitaire xaw naa am fi nga xam ne moo di diwaanu Xombol?
Waaw, lii ñu def nii tey du bi guléet. Booba léegi mat na 4 at. Defoon nañ ko, population yi ñëw, ñu consulter presque 2000 personnes, mais ci 2000 yooyu identifié nañ ci 1500, maanaam 1500 yoo xam ne nii soxla noonu nañ ay lunettes ci jamono boobu. Ñu jox leen ay lunettes yoo xam ne nii boo ko doon jënd tey dina seer. Am na yeneen yu ñu fi def ci wàllu santé, waaye defuñu ko ngir jàpp ni li nekk ci secteur santé dafa soxre ba nasaxal. Déedéet, ñun dañoo ñëw ngir jàppale nguur yi fi nekk, ndax li ñuy def nii du nguur moo ñu ko dox, du nguur moo ñu ko wéer. Dañu koo def ndax daf ñoo neex, ndax ci gox bi la ñu dëkk, ñu bëgg a delloo njukkal dëkk bi nga xam ne nii moo ñu juddule, may ñu ba ñu agsi fii. Donc loolu du ni dañoo gis ni politique sanitaire dafa sooxe, dañoo gis ni jëfi doomu aadama la, te jëfi doomu aadama taxul mu mat. Kon jëfi nguur ak jëfi commune bi ak état taxul mu mat. Ñun ñi nga xam ne nii am nañu mënee lu néew ak dugg-dugg yu bari, war nañoo mën a fexe ngir jàppale leen ci loolu nga xam ne noonu la ñuy doxee. Waaye taxul ñu ni nag dañuy toog ni yàcc bu dëkk bi jotee laaj ko ñu laaj ko. Dañoo fas yéene bu jotee ñu bokk ci ñuy laaj dëkk bi ngir doxal ñaari tànk yooyu ñuy doxal pour jëm ci.
Yaa ngi mëbët nekk maire fii, ndax par bu ñu jëlee ci volet santé, yow am nga ci programme bu leer?
Waaw, ñun du ci volet santé kese, secteur bu ci nekk, njàng, wér-gu-yaram, aada, càkkeef, liggéeyu ndaw ñi, tàggat yaram, benn bu ci nekk am nañ ci programme bu leer. Programme bi ñu ngi ko tuddee 1 4 15 60. 1, benn gis-gis. Gis-gis bi mooy Xombol sur orbite. Naka la ñuy def pour yëkkatiwaat Xombol ñu séen ko? Loolu mooy gis-gis bi. Ñeenti axe stratégique, maanaam ay xàll yoo xam ne dañ koo xàll ngir jaar ci, ak 15 axe opérationnel, maanaam xàlli doxalin yoo xam ne nii moom la ñu xàll pour doxal ci, pour jëm ci. Yooyu yëpp boo ko méngalee, benn, ñeent, 15 da lay jox 60. Loolu mooy jur 60 projet ak action ak engagement yoo xam ne ni fas yéene ñu ko def pour Xombol. Justement, secteur santé bi du ni maa ngi leen wax du ni guléet ñu nekkoon ci, ndax ci suñu biir gis-gisu développement ak suñu programme daf ci loo xam ne dañ koy jëf tey, du xaar, ndax programme boo ci mënul tàmbali jëf ko, dafa mel ni programme ba maîtriser woo ko. Ñun ñenn ñi dañ koy jëf tey, nit ñi di ko gis, leneen li bu ñu joxee dëkk bi ñu gën koo yaatal, gën koo yokk, ndax mandat bi moo ñu koy may. Justement ci gis-gis boobu, looloo ñu mayoon benn partenaire xombolois bu nekk bitim réew, muy Mouhamed Ali Ndiaye, ñu amoon fi benn ambulance offrir ko centre de santé bi. Looloo ñu mayoon ñu signé contrat ak benn structure boo xam ne nii dina jox centre de santé bu Xombol pendant un an oxygène, nga xam ne nii képp ku fi am problème mu nokki ci wàllu Covid 19 bi ak ci beneen wàll bu mu mënti doon, ñu mën la jël en charge bala ngay dem feneen. Loolu moo indi troisième volet bii ñu am. Maintenant ci volet santé, am nañ ci volet infrastructure, volet accompagnement ak volet journée de consultation spécialisée. Loolu suñu gis-gis pour accompagner les populations.
Ñaata lunette ngeen fas yéene joxe tey?
Tey fas yéene ñoo joxe 2000 paires lunettes nit ñoo nga xam ne nii consulté nañ, jàpp ni dañ koo soxla, ak ay tuufaay yoo xam ne nii jamono bi wànnent bi ak conjonctivite bari na, dinañ ko jox ñi nga xam ne nii consulté leen fekk ñu am problème gis-gis. Képp koo xam ne nii identifié nañ la, gis ni sa cataracte dafa atteindre un niveau de maturité bu jar intervention, ñun lépp lu ci war dinañ ko def ba ñu opérer la ba lelli li nga xam ne nii moo la ko séenee teree gis ba nga mën di gis normalement. Loolu fas yéene nañ ci accompagner population bi.
Ami Gueye laa tudd, wax leen ak yéen itam. Ami Gueye laa tudd.
Ami Gueye nga tudd?
Waaw, lu ngeen bëgg a xam?
Da ngaa ñëw faju si?
Waaw.
Lan moo lay mooy sa problème, lu lay metti?
Xanaa bët yi.
Bët yi moo lay metti?
Waaw.
Faj nañ ba lool, faj nañ la?
Ba jox ma ñaari weer.
Jox nañ la?
Ñaari weer.
Jox nañ la ñaari weer.
Ah waaw. Yàlla.
Nan nga gisee taxawaay bi nga xam ne tey doomu Xombol Maguette Boye def na ko, jagleel ko mag ñi, ñi nga xam ne xëy na am nañu jafe-jafe wàllu gis? Taxawaay yu ni mel mu am ko ci doon doomu Xombol, am ko ci diwaanu Xombol, yow naka nga ko jàngatee?
Ah, rafet rek nag. Li mu def rafet na, jekk na, doomu dëkk bi la. Li mu def rek la war a def. Bàyyi ma daan dagg buumi gàcce yi. Mbay booy bàyyam moo daan dagg buumi gàcce yi. Macha Allah, li mu bëgg a yegg, yàlla na ko fa Yàlla àggale.
Lan nga koy digal, lan boo ko doon ñaax tey, lan nga koy wax?
Ah, Xombol de moom ku leen yëg nu yëg la.
Fatou Sow, ñoo gën maa xam si Fatou Lawbe.
D'accord, waaw, noo gisee bés bu nu mel?
Xanaa kontaan ci rek, di ci bég rek, di ko ñaanal ki ko fi def, Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko sutura, ndax nag ku baax la, te lii dimbal la ci Xombol, te defu ko tey dong nag, yàgg na koo def. Wax dëgg Yàlla, xale bu baax la, bu am yar, bu am teggin, bu bëgg dëkkam nag, bu bëgg Xombol, lu mu am rek indi na ko Xombol, ndax looloo waral tey bisu tey bii. Ndax bu ko neexoon nag, ah, jël alalam di ko foyee, waaye macha Allah, xam na ne Xombol la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, fi la amee teraangaam, mu déposé delloo si waat teraangaam Xombol.
Kon daal am na solo, surtout rawatina ci jigéen ñi.
Waaw, rawatina ci jigéen ñi, rawatina ci jigéen ñi, ndax def na ko fi ñaari yoon ba ñetteel baa ngi nii. Kon defalu ko kenn, ñun la ko defal. Ndax dem hôpital, rang bi dafa metti, nga dagg ticket, ñu bind la ordonnance, ngay koy lijjanti te doo ko mën a lijjanti, ndax jaboot mënul loolu. Waaye ku la indil ay docteur ci sa kër, ci sa dëkk, may la ay verre yoo xam ne yaa ngi ko doon jënde 60,000, wala nga jënde ko 40,000, wala nga jënde ko 20,000, kooku mënatoo ko fay. Honest Boy dañ koy ñaanal rek, Yàlla na sut yaayam jëf fant de sa barke bi, Yàlla na sut baayam ba fant de sa barke bi. Kontaan nañ ci moom, bég nañ ci moom, Xombol gépp kontaan ci lii.
Te yenn saa yi da ngeen di dem ci poste de santé wala yoo.
Waaw.
Doo fa fekk li nga bëgg.
Li nga bëgg, wax dëgg Yàlla. Waaye boo ñëwee fii, macha Allah, bu nu ñëwee fii dinañ ñu may suñuy verre, dinañ ñu may suñuy tuufaay, ah, dinañ ñu faj. Ñu ko ciy ñaanal rek, Yàlla jëmale ko kanam. Waaw, poste de santé yi wax dëgg Yàlla baax nañu, ndax tamit boo jaaxlee fa nga jëm, ma ne ko boo jaaxlee fa nga jëm, waaye ku lay yokku ndimbal, ah waaw, dañ leen a dool gën a dool, dañ leen a dolliwaat doole rek, ndax wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi ñuy jàppale, ndax bu ñu jaaxlee fa la ñu jëm, muy guddi di bëccëg, ñu ñuy recevoir nag, di ñu toppatoo. Kii nag da cee rawati, ndax kay ñëw di la may bokkul ak koo fa ne bala ngaa faju da ngaa def sa xaalis. Waaye moom poste de santé bi, macha Allah, ñu gërëm nañu docteur yi fi nekk yëpp, sant nañ leen, am nañu yar, am nañu teggin. Boo ñëwee dinañ la recevoir, dinañ dalal sa xel, dinañ la seet soxla soo nekk, dinañ ci jàppale ba Yàlla def la gën. Waaw, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Xombol moom benn bopp la, lu ci laal rek, kenn koo ci laal rek laal nga ka ca des. Honest nag ñëpp la jàppale, lii ñëpp la ko defal, ndax ba mu ko jëkkee def ay kaan ak yëpp, man sama papa wàcc na liggéey, waaye ba tey ñaari kaanam nga ne tege ak i veeram mi ngi ci biir armoire ba ñu téye def ko souvenir, nanguwuñ koo joxe sax. Booy ñu koy ñaanal fu mu bëgg àgg, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Ku baax la, ku jàppale Xombol.